من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam boobu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyoo boo xamante ni nag moom la lislaam tànn mu di ab nuyoo, di loo xam ne làmboo na ak ñaan, te mooy ñaan jàmm ak yërmaande ak barke. Te ñett yooyu yëpp nag lu mat di ñaan la, ndax sunu borom tabaraka wa taala, ginnaaw bi nga xamante ni tànnal ñu boobu nuyoo, dafa bëgg ñu jël nuyoo boobu te bañ koo wottee dara ak lu man di doon, moo xam ay mbooloo ko fi andi, moo xam itam cosaan wala aada moo ko fi andi. Ndaxte loo ko mën a tudde leneen, moo xam noo yendoo wala nak nga yendoo wala noo fanaane, lum ci man di doon danga koo laaj rek, waaye ñaanal ko. Soo ko waxee saw sant, mu wax la saw sant itam, da ngeen a joxlantey baat, waaye ñaanal ko. Waaye nag soo ko ne assalaamu aleykum, mu ne la wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, yéen ñaar ñëpp ku nekk ñaanal na morom ja. Looloo tax nuyoo boobu nag, ginnaaw jullit yu baree bari dañ koo xaw a gannaawal ci seen diine, bokk na ci li nga xamante ni ñi ngi mel ne dañ koy fàtte, tamit lu am solo. Te jullit amul sañ-sañu tànnal bopp lenn, lislaam a koy tànnal, ndax jullit mooy aji jébbal boppam Yàlla, mooy ku tënku. Te ku tënku nag da ngay tënku ca kala tënk, lam bëgg nga tënku ca. Te lislaam li mu bëgg jullit bi tënku ca mooy ci ndigal yi ak moytandiku tere yi, ndigal yi ak moytandiku tere yi. Jullit day roy yonente Yàlla Ibrahim ci wa awsa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum diina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Baatu lislaam, yonente Yàlla Ibrahim nee nañ moo ko njëkk a tudd diine ji ñu nekk, moo ko njëkk a tudde itam ku nekk ci diine ji, moo la tudde ab muslim, muy ab jullit. Mooy koo xam ne amul lu muy tànn, dañ koo tànnal ba noppi. Loola itam ci la ñuy jaar ba wax nag ne diine jooju nga xam ne mooy diine ju yaatu jooju, mooy diine ji nga xamante ni sunu borom bëgg gi mu bëgg ku nekk gis ci sa bopp ak foo mën di dëkk ak foo mën di cosaanoo, moo tax askanewu ko ci ak nit. Loolaa ko teqaleeg li ñuy tuddee chrétianisme, ndax nee nañ ci almasih Isa ibnu Maryama la lañ ko askanale, muy jëm. Moo ko teqale itam dundoo ko luñ ko askanale ci dëkk, ndax dañ naan kon dëkk boobaa ko moom. Loola itam moo ko teqalewaat li ñuy tuddee an nasraniya, muy turu ñaareelu masihiya, ndax nee na an nasira ab dëkk la bu nekk ci Palestine, yonente Yàlla Isa dafa mas a dëkk, ku bokk ca diine ja ñu tudd la ab nasrani. Di su ko askanale ci aw xeet itam moom lislaam, loolu ko teqaleeg al yahudiya, diine jooju, ndax nee na benn xeet bu ñuy wax ummatu yahuda te lañ ko askanale. Ngir bëgg nag ñëpp yëg ci seen bopp, moo tax lislaam kenn askanalewu ko ci jëmm, kenn askanalewu ko ci xeet, kenn askanalewu ko ci barab wala dëkk. Foo man di nekk ci àdduna te di jullit, jullit nga. Loolay tax itam Jullit amul sañ-sañu wedd benn ci yonente yu wér yi. Jullit amul sañ-sañu ne damay gëm yonente Yàlla Muhammad te duma gëm Isa, déedéet, kon day génn ci lislaam. Amul sañ-sañu ne damay gëm yonente Yàlla Muhammad te ma waaye duma gëm Muusa, déedéet, wala Ibrahima wala Nox, déedéet, ñëpp lay gëmandoo nekk ab jullit, wala mu wedd ca kenn nekk ab yéefar. Loolu laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi te Alxuraan moo ko leeral. Diine jooju nga xam ne moo matalee noonu nag, ci la li ñuy tuddee atruqu suufiya, muy yoon yii law ba dikk biir Sénégal, ci la soqee ko. Ay kilifa yu mag ku nekk ba bay ci sawaar, tàmbalee ko ci Alxasan Assadali, tàmbalee ko ci Aseex Ahmadu Tijaani, tàmbalee ko ci Aseex Abul Xasan Assadali, nekkoon ba ci Aseex Abdul Qadir Jeylaani, ba yegg itam nag ci Aseex Ahmadu Bamba radiyallahu anhum jamia. Moom moomu ba mu dikkee dafa wax ne ñooñu baax ñoo ñépp lañ nekkoon ca laa nekk, nangul naa leen seen ak mbaax itam, ànd naa ca ak ñoom ba am ngërëmal ñooña. Noonu nga xam ne noonu la ubbee ko woon ci mbooleem borom tariqa yooyu, ba dem ba jëmmi jamono, am jëmmi jamono mu daaw masaayixi sayyiduna al jilaani wa saadali maahu tijaani, ñoo ñooy samay kilifa, di ko wax, di ko wax, di leen di sàkku seen ngërëm, ba xëy ne ñooñee lañ amoon sunu borom andil na ma ko. Ilayya qutta ma bi ma faaqa bi Abul Hasan, ak lii qutta ma faaqa bi Jeylaani alayhi ridwaanu lazi alaani, ilayya qutta ma bihi Abul Hasan faaqa bi xidmati nabi jaddil Hasan, tamantani bi ma bihi Tijaani faaqa wa kunta liya bil marjaani. Ñoo ñëpp la wax ne ku ci nekk daf laa jëfal ba am sa ngërëm, bala nga amaloon nga këppal ko moom Sëriñ Tuubaa. Moo tax li ci mbokk mi wax dëgg la, Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa ñëpp la. Ku ci dugal sa bopp ca nga bokk, ku ci génn sa bopp itam yaa ci génn sa bopp. Moo tax itam ginnaaw nag ci diine jooju la doon yëngatu itam, képp kuy waxtaane diine ji te déggoo sax mu tudd Sëriñ Tuubaa fenn, na la wóor ne mi ngi waxtaan ci Sëriñ Tuubaa. Waaye képp kuy waxtaan ci Sëriñ Tuubaa di ko tudd te déggoo mu tudd baatu diine sax, na la wóor ne ci diine jooju la nekk. Ndax nee na woon daat ni ilal xatti nasihatu lil wara, laa biire mbindéef fi dong moo tax may bind di fi bàyyi. Moo waxoon itam ne yabussu taalifil ulum allati naat ila nnaasi musanhum fuaadi bihi aqa. Li tax may taalif, damaa bëgg xam-xam yi ràppoon ma dellu siwaat. Loolu itam ca la nekk. Ñaari tur moo ko gënoon a neex, muy Abdullahi wa Xadimu Rasulillah, jaamab Yàlla di surgab yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te tur yooyu itam bokk na ci ya ko gënoon a neex, la xaaza Abdullahi Xaadimu Rasul dunya wa uxra asmatan wa xayra rasul, ak saadati bi xayri mahwin kutibat wa kawni al abd al xadima qad tabat. Lii lépp boo gisee ñu koy wax ngir bëgg a xam ne kuy waxtaan ci Sëriñ Tuubaa yaa ngi waxtaan ci diine lislaam ju wér jëng, kuy waxtaan ci diine lislaam tam yaa ngi waxtaan ci Sëriñ Tuubaa. Moom moomu nag ci lañ tànnoon luñ bëgg a laabiire suñ bopp, laabiire ci mbokki jullit. Liñ ci mën a waxtaane bari na lool, waaye ginnaaw mbokk yi dañ nekk xaw ma nuñ tuddee comportement bi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa bëgg nit ñi mel ko, te mooy comportement bu dëppoo ak lislaam. Yàlla def na liñ indi nuroo na ak loolu, ndax mooy al aadaabu fi taalimi Seexil Xadiim, ay teggin, rawatina ndaw yi ñu fekk ana wan yoon la leen Sëriñ Tuubaa tracé loon bëggoon ñu jaar ci gàttal. Ay teggin mooy lépp loo xamante ni xel mu naaj mu mucc rafetlu na ko, lépp loo xam ne itam xel mu naaj mu mucc ñaawlu na ko itam moytu nañ ko, lépp lu mu rafetlu nga ànd ca, lépp loo xamante ni itam ñaawlu na ko nga génn ca. Sëriñ Tuubaa xam ne teggi ne lépp loo xam ne xool nga ko ba gis ne lu rafet la, demal jëfe ko, loolay ay teggin. Lépp loo xam ne xool nga ko ba gis ne lu ñaaw la, mooy tëddiku ko, loolay teggin. Fi'luka ma nadarta bi istihsaani Wa tarku ma nadarta bi istihjaal te nahju qadaa il xaaj la ko. Mu waxaat ne na nga xam ne lépp lu nit ki waajee di ko def wàccaayam, la ca gën mooy takkoo ki teggin, ndaxte nee na ku takkoo ki teggin man nga te wàccu ko, man nga caa jaare ba yegg ci Yàlla. Képp koo xam ne itam takkoo naa ki teggin te wàcc ko, mën na caa jaare ba tàbbi aljanna. Li annahu bihi ila rahmani yasilu abdun wa ila aljinaani. Mu teg ci ne képp koo xamante ni itam mi ngi sàkkoo yegg ci Yàlla te ñàkki teggin, ku ne damaa bëgg a yegg ci Yàlla ba noppi amoo ay teggin, nee na Sëriñ Tuubaa ne kooka benn du yegg Yàlla moom bëgg a yegg du ca yegg ndax dafa ñàkk teggin, te itam du jéem waaye ab dof la boo xam ne amatul xel. Fa kullu man bi gayrihi raama al wusul li xadratillahi fa gumrun la nabi. Teggin yooyu nag dafa am meññit, meññit yi ñu dañ ko léegi. Ku yaru ku ne te takkoog sa yaru googee bañ ko bàyyi, sa kër ëllëg mooy aljanna. Ku yaru ku ne itam te takkoog yaru googee te bañ koo bàyyi, da nga yegg ci Yàlla tabaraka wa taala. Te ay teggin tam nekk loo xamante ni buñ doon xaaj diine ji ñetti xaaj, benn xaaj bi la taxaw, muy li ñu tuddee al ihsan. Moo tax nag foo mas a gis nit ku baax yitte woon a yar, yitte woon a ay teggin. Ñu séddale nag ay teggin ñaari xaaj: teggin yu feeñ yoo xam ne cër yi ñoo koy jëf, ak teggin yoo xamante ni ci biir la, muy baatin te xolo ko moom. Waaye nag nit ki soo rafetalee ak xolam ba jikko yu bon yépp génn ca, dootu jëfati lenn lu dul lu baax. Nit ki su rafetalee xolam, fóot ko ba mboolem ayib yi nekk ci xol denca, lu mel ne rëy, lu mel ne ndéggital, lu mel ne njistal, ak xeeti ak mbañ bañ ab jullit ak keñaan, bu ca fóotee xolam ba mu set, dootu mën a defati lu dul lu baax. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne teggin yi féete bitti day topp teggin yi nekk ci biir. Su biir bi jagee rek, muy xol bi jagee rek, su jagee rek nit ki day daal di mën a jëf-jëf ju baax. Loolu la wax ne wa yatba'ul baatina maa qad zahara. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam tam fekkoon na njëkkoon naa leeral loolu ne sunu borom kat du xool seeni melokaan ak seeni alal, yitteelu ko, waaye seen xol lay xool ak seeni jëf. Su xol yi baaxee, jëf yi baax rek. Doonte nit ka aw melokaanam demewut noona wala amut alal sax, kooka ku baax la fi sunu borom. Yonent bi itam wax ne yaram am na wenn lumb woo xam ne ni su baaxee yaram bépp baax, su yàqoo itam yaram bépp yàqu, te nee na mooy xol. Xol su jegee yaram bi jag, su yàqoo itam yaram bi yàqu. Lii tegtale ba tey itam ci Sëriñ Tuubaa yitte jim joxoon ab yar, dafa ba wàcc rot fu bari ci ay dénkaane. Bokk na ca lam wax ne dénkaane gi nii boo xamante ni ku ci jàpp da nga bari ay may ak ngëneel. Waaye nee na ka cay jàpp nag mooy kuy moytandiku ay ñaawte. Mu jiital te ne maa ngi lay dénk sàkku xam-xam ak jëfe xam-xam ànd akub yar. Wasiyatun tukassiru al-ataaya li kulli man yajtanibu al-xataaya, usika bil ilmi wa bil amali maa taaddubi ala al-kamaali. Loole itam tegtale kon wàccuwaay bi nga xam ne yar am na ko ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Mu teg ca moom Sëriñ Tuubaa ne foo gis nit ñu baax ñi, nit ñu baax ñi yegg ci Yàlla, la tax ñu yegg ci Yàlla, julli yu bari ca la waaye du lépp, aji Màkka ca la waaye du lépp, natt asaka ca la waaye du lépp. Waaye nee na dañ, ndaxte yooyu boo ko defee sa moroom jullit def ko. Waaye nee na lañ rawantee nag mooy ci ay teggin ak sàmmonte ki teggin. Ci lañ jaar ba fuñ féete kaw ñu féete la kaw. Waaye nee na rawante wuñ ci ay werante ak dàggasante. Wa saxa anna al awliyaa al wasilin maa wasalu ila ilahi al alamin bi kasrati al amali kasalaati wa hajji baytillahi wa zakati Bal wasalu ilayhi bir riaya li jumlati al aadaabi bil inaaya wa bil muraati laha saadul wara laa bi idaamati al jidaali wal mira. Sëriñ Tuubaa waxaat itam ngir ba tey wone yitte ji ay teggin am. Mu ne teggin mooy taarab ku am xam-xam, mooy taarab kuy sàkku xam-xam. Moom teggin mooy takkaayu ku am xel ak ku lewet. Nee na jikko yu baax yépp buñ ko doon tegalee ba ca féete kaw mooy ay teggin. Moo tax mu ne ku amuti teggin bu doon oto buy daw ñu ne paan la. Te itam du fa yem, waaye ku Yàlla bañ lay doon moom ki ñàkk teggin, ku mbindee fii bañ lay doon itam. Te ko gis mere ko bañ ko, te kum toogal nga yokkat ak toogam, doo bëgg lu dul mu jóge fa. Loolu Sëriñ Tuubaa mi ngi ko wax ci Nahju Qadaa'il Haaj, téere bu mat a jàng. Képp koo xamante ni daana jalgati ay teggin, ñu gis ko amuti teggin, mag ñi dañ laa wax ne xanaa jàngoo Nahju. Ñooña xamoon nañ wàccuwaayu téere boobu nga xamante ni jullit yépp a ko war a jàng. Mu waxaat ci beneen dénkaane ne na ngeen di ànd ak teggin ci lu feeñ ak lu nëbbu. Na ngeen di ànd ak teggin seen digganteeg Yàlla ak seen digganteeg mbindeef yi. Ta'addabu fi alanin wa sirri ma al Ali wa xalqihi bil birr. Mu waxaat moom Sëriñ Tuubaa itam ne àdduna ñaari yëf a fi nekk, ay teggin ak barke. Ay teggin ak barke nee na moo nekk ci àdduna ñaar. Waaye nee na na ngay jiital ay teggin ba am ko ba noppi, ndaxte nee na soo xasee am ay teggin barke dafay wommatu ñëw fekk si la. Boo xasee am ay teggin nee na barke dafay wommatu ñëw fekk si la. Al nee na inna dunya lam yakun fiha illa isnaani al adabu wal baraka wa qaddimi al adaba ala al baraka li anna al barakata la tajiu illa min al adab. Moo tax mag ña nga xamante ni xamoon nañ njëriñal teggin, ñoom ñoo demoon ci Serigne Touba ne ko Serigne bi dañoo sàkku ci yow, li ñuy sàkku ci yow mooy nga taalifal ñu téere boo xam ne ni danañ ci mën a amee teggin suñ ko jàngee. Serigne bi itam nangul leen loolee, loola la defee téere bi Nahju Qadaa'il Haaj. Moo tax muy wax ci njëlbéen ga naan haada wa inni al yawma du ijaaba baadil muridina dawil inaaba. Yégal ne tey jii damaa jóg ngir tontu leen ci taalibe yi doon sàkku ci man lan xat talabu nazman xawaata adduba li yataaddabu wa daaka wajaba. Yenn ci mbokki taalibe yi Serigne Touba neen dañoo sàkku woon ci moom mu taalifal leen taalif boo xam ne danañ buñ ko jàngee man caa amee ay teggin, li yataaddabu ngir ñu man caa yaroo ba am ci ay teggin. Te mu ne wa daaka wajaba, loolu ñu sàkku woon kat luñ war a sàkku la. Ndax mu ne is kullu man bi ghayrihi raama tibaa, képp koo xam ne nii nee na dafay jóg ngir toppi Yàlla te amoo ay teggin, fa innahu yuhramu fawzan wa intifaa, dañ la xañ ak texe akuk jariñu. Te mu ne teggin kat àdduna ak àllaaxira nee na gisul lu ko gën, te nee na lu nit di tiitaroo rek teggin a ko gën. Wa huwa